La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Cheikhul Khadim nee na ku yaakaar àjjana Yàlla nangoo topp sunna Seydina Mohamed, la nga yaakaar ay wor lay jur. Man Xaadimu Rasuul nag maa woote, maay xam ne saa bopp, maa gën a xam ñëpp saa bopp ginnaaw saa borom. Maa ngi leen di xamal ni Yàllaay sama borom, lislaam ay sama diine, Kaaba gay sama xibla, Seydina Mohamed mooy sama yonant, Alxuraan mooy téere bi may atte woo, ñi gëm Yàllaay samay mbokk. Man sanna inni xayru Abdullahi wa xayru xaadimi nabi fasaahi. Cheikhul Khadim nee na waxuma ko wax, waaye ku jort ni dama nekk lu wuteeg jaamu Yàlla bu koy jaamu tey liggéey Rasulullahi, ku jort lu wuteeg loolu yaa ñaaw la nga jot, waaye waxuma la ko. Ana Abdullah.
Maamam ju tedd ja di ko jàmbaare, ku am Pastef lool te ñime te am fit. Ndax yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ lan mooy résidence surveillée. Résidence surveillée moom lañ defal sëriñ bi Njaaréem. Ah, bi sëñ bi làqoo fekk sëñ Modou Moustapha ma nga nekk Ñaaxeen. Bi mu ko fekkee Ñaaxeen, sëñ bi kenn téléphoné wu ko, kenn waxu ko dara. Daa gis gaa yi wari fas taxaw, mu ne ah, lii lu mu doon? Mooy waa ahlu badar ya taxaw ni rek rek. Sëñ bi ne am na lu xew Njaaréem, naa dem. Ba mu ñëwee fekk ku baax ki fa mu nekk, ne kañ lañ ko gëj a dégg? Ñu ne ko gëj nañ ko dégg waxtu sàngam de. Muy ubbi di ubbi ba fekk ko fa mu ne, fekk xaatimatul munaajaat ca kawam, fekk am na lam ko waxan, lam ko waxan lépp def na. Xam ngay ku amu fit booba jamono mën a génne sëriñ bi Njaaréem, nit ku nekk résidence surveillée, andi ko Touba ak pexe yi sëñ Modou Moussa kenn du moom. Yàlla na ko Yàlla fayal. Yoonu murit it booba mel na noo xamante ni bii ak doole ji ci ne, te booba ay baayam ne fi, ay ñu ko mag sopp ne fi, am doole lool, mu mën a téye lépp te dara jugul ba fi ñu toll. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon nag bis bii moom mooy bisu bu mag bi, ndax bis bi mu mujj gisee sëñ Touba, sëñ Modou Moussa am fit woowee ak pexe moomee ak man-man boobee ñëw, ñu ne déete waaye jumaa ji sëriñ bi ñaanal autorisation, mu daal di ne danaa ko defar, yëkkati ko. Tubaab yi xamal ko ni ko matériel bi mën a defar jumaa ji kat mëne su ko yenu ci oto, mëne su ko yenu ci taal. Mu ne nu ñuy def? Ñu ne ko yóbbu raay bi. Mu ne leen bu ma amee matériel bi danaa ko yóbbu ba mu Tuubaa. Ñu ne ko signal. Xam nga woowu fit itam 50 kilomètres nga ne dégg nga da nga ko gasarub raay ca booba jamono. Te Yàlla dong nga yaakaar ak sa baay ak sa ak taalibe yi. Noonu nam ko bëggee taalibe yi ànd ko moom defe ko. Kon nag mën naa wax ni tey képp koo xam ne da ngaa jariñu ci yoonu murit, da ngaa war a sant sëñ Modou Moussa bu baax a baax. Ndax bu yaafu sën kat tubaab yi danañ jël kooru sëriñ bi yóbbu ko France di ko kallar cee ka def leneen. Waaw. Kon nag Yàlla na nu ko Yàlla fayalal. Ah, kii di sama doom nag mënumaa wax ci moom ndax danoo yàgg. Maama ma nu boole woon sëñ Fallu. Sëñ Fallu nag ku mu boole woon ak nit xam nga ni kon dégg nga ëpp na 50 at. Loola nag mi ngi koy doxal, maa ngi koy doxal. Boo duggee ci kër gi Maam Mor a nga fa, Cheikh Aliou nga fa. Maam Mor moo ko jur, maa jur Cheikh Aliou. Te mbooleem li ma bokkal maaram moo ma ci jëkk a tudde doom, moo tax ma fonk ko. Kii bëgg na ma de. Te kenn ku ne ci nun na nga seet ña ngay tudde say doom.
Dëgg la.
Ña ngay tudde say doom duñ doon ni nit ci caaxaan ci yow. Kon nag loolu laa xamal ni moom fonk na ma. Ndax mbooleem ñun ñi bokk Sëriñ Tuubaa surtout ci moom, moo ma ci jëkk a tudde doom. Loolu nag lu rëy la ci man. Lépp loo xam ne daal mi ngi koy yëngutu wala mu nekk ca, man danaa nekk ak moom ca loolu. Ndax xam naa ni jub na, ñeme na dëgg, bëgg na maamam, te nangu naa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Rawatina nag ci ndox mi mu ànd ko sëñ Moustapha mi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ndax sëñ Fallu waa ji da ko ne Yàlla na nga mucc ci cat. Mu ne ko jërëjëf, cat ku ci mucc mucc ci lépp. Kon foofu rek laa yemale. Di nuyu, di sant itam suñu mbokk mi Nga xam ne moom it fépp foo xam ne ndajem Sëñ Tuubaa nga fa rek foo geesoo gis ko muy imaam Arabi Ñas mi. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, dolli ko ay xeefal. Wax nga ko fii léegi la maam Alaaj maam Serigne Touba seq nag maamam maam Abdoulaye Niass lépp mi ngi ko joxal.
Di bokki taalibe murid yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaare ci bis bu tedd bii, rawatina barab bu tedd bii nu bokk daje. Barab bi nag moo tudd Touba. Ñetti yoon rek lañ ko wax. Benn pàkk la ci àddina, jeex na. Genn garab la ci àjjana, jeex na. Wenn tur la ci alxuraan yi, jeex na. Dëkk yëpp moo ci dàq ndax fa la ñëpp yi daje. Yàlla nee na ku ma jaam ba ma nangul la, Touba ngay dekkee. Lazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa usul mahab. Ablaye, ñu dëkk Touba nun ñi nag ba pare jëm Touba. Kon jërëjëfe borom Touba. Mbokk yi, nu daje nag ci bis boo xamante ni rek la. Bis bi nag ci la ko tedd ki waxoon Cheikh Moustapha Al Karim lii ma leen di bëgg a wax. Maa ngi lay tàggu tukki bopp bokk teg bi ma demoon gànnaar, di la tàggu tukki bopp bokk teg bi ma demoon Jolof, maa ngi lay tàggu tukki bopp bokk teg bi ma demoon ci géej gi. Fii ak 400 at nag njariñ loo gis ci àddina bi maa ko andi man sëñ Bamba. Fii ak 400 at lor loo gis it maa ko dàq. Waaye Moustapha naa dem Touba, ñoom nañu tourné, Ablaye nañu tourné, maa ngi yow toll doon foo xamante ni nan ni dàkk. Waaw, nga leen tourné ni ko maa ngi lay wax ni naa dem Touba. Moustapha sama jumaa ji bu àggee lu murit suubo ci ma àggale ko. Moustapha sama njaboot gaangoog, yaakaar naa ni mission accomplie ndax Cheikh Moustapha Al Karim def na lépp. Andi na sëñ Touba Touba, tàmbali na jumaay Touba diggante crise mondiale ak guerre mondiale. Foofu la dem tàmbali jumaa ji, crise mondiale ak guerre mondiale. Bépp xalifa bu ma sa nekk ci kaw suuf, Cheikh Moustapha Al Karim def na loo mës a def. Mooy lan? Ku ma sa defaru raay xam nga foo ko jëmee ci usine, mbaa nga jëmee ko ci société, waaye nga defaru raay indi ko ci jumaa. Kon l'islam am na ndam. Kan moo ko may? Cheikh Mouhamadou Moustapha. Dama ni moom nag bi ko sëñ Tuubaa dee wàcce ci lambi l'islam du ko wutal aw tur. Dañu ko noo tudd Ablaye, déglu ma, noo tudd? Mu ne ko Mouhamadou Moustapha. Kon ka ca Màkka Mouhamadou Moustapha la tudd, kii ci Mbàkke Mouhamadou Moustapha la tudd, ka ca Màkka Aminata ko jur, kii ci Mbàkke Aminata ko jur, ka ca Màkka sañ ci Taïf, kii ci Mbàkke sañ ci Taïf, ka ca Màkka am bintu Moustapha, kii ci Mbàkke am bintu Moustapha. Ma ne nuroo nunu bu njee ma ci ngaal ma xool sow làmmiñ baal mooma. Kon nii la dikkee ci lislaam. Bi ci des mu def nag lu kenn mënul. Mooy lan? Li gën a jafe mooy la tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Cheikh Mourtada. 12 at la Cheikh Abdoul Ahad am, Serigne Mourtada 6 at. Ñoog seeni rakk yu jigéen yëpp Cheikh Moustapha yor leen tindoo di suñu añee ba noppi mu jox leen mbubbam. Fexe lam mission ba nag mooy daa fexe ba nu gën seeni nijaay, te loolu kan moo ko def? Muy Cheikh Moustapha Al Karim. Kon yaakaar naa liñ ci war a wax, Serigne Gana Messere Mokhtar wax na ko. Bi ci des nag mooy li nga xamante ni rek xaw naa ci indi, moo di man nag damaa ñëw ànd ak koo xamante ni ba mu dikkee daaw benn aala woon, bi mu ñëwee ren nag ñaari aala. Bi mu ñëwee daaw Arona Coumba Ndoffène Diouf la tuddoon, waaye bi mu ñëwee ren da cee boole ambassadeur international de la paix. Ñaari a yooyu nag ñoo daje fii. Kon ambassadeur international de la paix, kon nag boo ci boolee Arona loolu day am loo xamante ni ñun ñëpp mën nañ koo nungu. Bi ñu desit nag Ablaye Mbaye da koo tàmbali, mooy ban? Mooy bi sa maam seede sëñ Touba, te booba seede jafe, ndax sëñ Touba bu dee aw tur rek sëñ Maam Mor Sam ba mu ne maay xaadim ba tey kenn ñëwul ak man fi de xaadim deux amagul. Bi ñu desit ku ma sa xeexal lislaam da nga ànd ak mbooloo, waaye nag xeexal lislaam yow dong sëñ Bamba ko mas a def. Ba ni ki gën ci mbindeef yi bi muy dem Badar 313 la àndal, ki gën ñëpp bi muy dem Uhud 1200 personnes la àndal, ki man ñëpp bi muy dikk fii di jógee Ndar ak Dakar dem Conakry, dem Grand Bassam, dem Lodj ak Mokkel ak Batako, dem Abarisi, dem Banana, dem Liata Boom, dem Libreville, dem Mayomba, Île de Bourika, Luanda, Cameroun, Cabinda, Cap Lopez, Biri Biri, Dahomey, Mauritanie, Sénégal, moom rek, moom kot, moom dong. Maam Thierno Birahim dagguñu loxoom, maam Cheikh Anta sooxul, kaala Cheikh Ibra Fall daanuwul fenn. Kon jërëjëf Serigne Touba. Kon kii ma àndal nag Ablaye.
Di Serigne Cheikh Aliou nee na Serigne Cheikh Aliou jërëjëf, mooy benn cant. Xam nga man Yàllaa ma defal ndimbal, ndox mi ñu naan Maawu Rahmati, 28 million yi Serigne Saliou jox sëñ Cheikh mi, Yàlla dogal na ci sama loxo la ko teg, ni ma nee ko kóolu teef gi ma ko wóolu daa dikk, daa jëkk dikku jamonoom. Dégguñu ma de. Ñu may gan ñi rek ñu toog. Ndeysaan. Buñ demee ba Serigne Cheikh Aliou mii, man Serigne Saliou moo ma def seede muy tawféex ci man, moo wàññi 28 million ni ma waxal ma Cheikh Aliou mi ne ko kóolu teef gi ma ko wóolu dafa jiitu dikkub jamonoom. Ma bëgg ndox mii ma ko jox na ci liggéeyal maamam Cheikhul Khadim. Ni ma nag am naa ci xel mu dal, ne ko li sëñ Bamba baaxoo dana ko dal, ndax Serigne Touba bu la daan yónni da lay jiitu ànd ak yow toog xaar la. Ne ko na xelam dal, loolu la ma Serigne Saliou ni naa ko wax, ma am ci tawféex lool. Kon bu demee ba mu toog ñu jël ndoxum Touba jox ko, mu wëlbatiku nag ànd ak gor koo xamante ni ñetti deel yi du ko def, du daw, du daay, du dëpp. Arona Coumba Ndoffène mu ànd ak waa ACAD yëpp, ñi ngi nii ñoom soxna yi, ànd ak bokkam yëpp ñi bàyyi ko siin, ndax kuy dikk da ngay ànd ak say bokk, laaj ko automobile fii ne moteur bee gën a seer, waaye xeebul 2 litres yi gasoil yoo ci def. Bis boo ko rombee romb ngaabu, suñu taxawee ñoom ñëpp ay taxaw ñu ne demal jëli suñu mbokk avant ñuy dem fenn, demal jëli leen ñu door a dem. Arona nag ànd ak mbokkam yëpp, wax nag ni tey daa ñëw seet si xaritam, sëriñam, wëllëreem, muy sëriñ Cheikh Aliou. Fekk na ko nag tukaar barab ba Cheikh Aliou Mbacké tojoon ca digg siin, nga xamante ni ku ba sa sëgg julli ñun la an ko sëriñ Cheikh mi ne fa ànd ak séréer si ñu ngi nii toog, fu ñu mës a julli Ablaye Mbaye foofu boo mësaa ni allahu akbar ñun la anal. Arona mii moo fa def jàkkee 50 millions, jàppale ko sang bu tedd bii, ni ko yow loo nekk ma ànd ceeg yow. Bàyyiwul nag, nee na yoonu murit ginnaaw Cheikh Sidi Moukhtar moom laa may lu ma digal ma def ko, lu ma tere ma bàyyi. Kon ànd googu nag mooy ànd bu rafet. Kon bu demee ba nga xamante ni bis bii ñëw na, muy bisu Cheikh Moustapha Al Karim, yoonu murit nandagul bis bii, waaye kon murit yépp a waroon a fanaan si Touba tey, ndax Cheikh Moustapha Al Karim defal na murit yi loo xamante ni bu dul woon ak moom dara du ko jar. Xanaa rek Arona kon professeur sa xarit bii, te xarit nag sëñ Mor Mor Sam dafa mat a wut, ndax pombiteer ak ñàmbe am nañ ci suuf 6 weer, safuñu xorom, safuñu suukar. Naka la ñu soof nag, Yàlla ñu leen wuti leen xarit. Ñàmbi mi koo dem xaritoog jën, mi ngi ci xar 10 xar 5, demal marché. Waaye nag pombiteer mi man affaire moom daa dem xaritoog yàpp, mi ngi ci kilo 400, bu ñëwee ba Tabaski xaritam yóbbu ko 800. Kon xarit da lay sponsorisé. Loolu moo dal diggante Serigne Cheikh Aliou, dal diggante ba Arona Coumba Ndoffène. Arona nag nee na xelam dal na, xolam sedd na. Lii ko ni sa base mooy Touba, Touba mooy ak Afrique, mooy monde bi. Dama lay waatal ni la alxuraan ba mu daj, suñu seetee ci coupe d'Afrique wala coupe du monde ci gën a gëm Rasulullah, gën koo bëgg, Cheikh Ahmadou Bamba moo jël coupe du monde ci liggéeyal Rasulullah ak gën koo bëgg. Li mu ko wax kenn waxu ko, fi mu jaar ak moom kenn mënu faa jaar ak moom, li mu ko defal kenn defu ko. Kon bu demee ba waxtu wi toll fii nag, ñu mën a sant bu baax a baax Serigne Touba. Kon Arona Coumba Ndoffène nee na.
Wax ko comme waxtu bi dafa jot. Ñu jox jéggal ko kàddu gi rek, waaye ñu ngi koy sant.
Sëriñ bi nee na waxul sax waxtu yi bëgg a jot, ne dalay wax ni ne mi ngi yeesalaat taalibeem, Mi ngi yeesalaat it xarit gi. Nee na mi ngi yeesalaat.
Waxtu bu jotee rek ñu julli ko.
Waaw.
Xaadimu Rasuul ko waxtu yi fekkee ci géej da ko julli loolu.
Waaw. Waaw, ilimaani géej gi laaj ko Ablaye Mbaye.
Waaye bu ñu noppee nag ñu wéyal rek.
Waaw, bu waxtu yu jotee dañuy julli, ndax ci géej gi kat benn imaam la ma sa am muy sëñ Bamba. Gaa ñëpp maa ngi ñoom a yem fii lañ jullee ci suuf, waaye géej gi moom diggante Dakar ak Conakry, nafaali xayri laahu fi Conakry min kulli jaalibi ilal Manakiri. Waxtu yàlla wi jot dafa sab der sànni ci géej gi cëppeelu ba yàlla bindee géej ak léegi. Gis nañ nit ku xar géej, gis nañ nit ku ñu sànni ci géej, waaye nit ku julli ci géej Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul rek kooku ba sa def. Kon nag wax dëgg nag bu waxtu jotee nanu àndandoo def ni ko sëriñ bi waxee. Bu nu àggalee rey ñépp kenn rek la deseel muy sëriñ bi, te da ko woon su waroon ngaa jëkk ci man kon doo jot ñooñu, te bu nu gongi ko maag yow dootoo laal keneen. Kon ñi ci des am nañu chance. Sëñ Bamba dafa andi lu mës a xew, liggéeyal l'islam lu ko kenn mës a liggéeyal, teg alxuraan fu ko kenn mës a teg, am ci yàlla lu kenn mës al talaata la ñu solu sëriñ bi nii talaata kat kenn du ci daloo, ku tolloo sa morom mbubb na ngeen weccee, ñu weccee àllarba mu jullee leen ni ku ñu wisit wacc la ndax man sawar a get na la, ku dem des ca maa la jullee, ku nim dikk loo des sa bakkan yaa ko moom. Kon yaakaar naa ni nag liggéeyal sëñ Tuubaa njëriñ laa ngi noonu. Kon professeur la sa xel dal, lii ngay def it di ko defal Sénégal, di ko defal sam réew, ànd koog say bokk, loolu du niil mukk. Kon sëñ Cheikh Aliou xolam sedd na ci yow, l'islam bépp seen xol sedd na ci yow. Touba gii nag foo fi jaar rek amoo frontière. Lan moo ko def sa diggante ak sëñ Touba? Kii di sëñ Mamor li mu wax ni tudde nga sëñ Fallou doom, man mii de maa la mën a wax lu leer. Sëñ Fallou nee na ñàkk ba ci sa kër wóorul, nga am kër ba kër ga jeex te neewoo tëf ni Fallou nga wóorul. Kaag mi ci ndaam iliman ci Makka tafsir ci gédé Alaaji Touba. Kon maa ngi wàcce kàddu gi ndax ñi ko bëgg a jël bari nañu, te sëriñ Aliou, sëriñ Cheikh Aliou mii xolam sedd na. Waaye Arona Coumba Ndoffène ndax ma ni suñ demee loo sant sëriñ bi doyul, loo ko wax ci man doyul, ni ma jàppee ñépp seede na ko. Kon man tim ànd na ma ak moom à fond, lépp loo xamante ni ma nga ci biir ci laa ànd ak moom ba jeex takk. Kon nee na Sénégal moo leen boole, kër sëñ Touba moo leen boole, diggante Buur Siin ak Xaadimu Rasuul la moo leen boole. Waaye nag nee na xolam sedd na, xelam dal na bi mu ñëwee fekk leen nii nga mel. Kon ne mi ngi lay sant yaag say bokk. Am na nag loo xamante ni ne da ko cee bëgg a ñambaas, ñu may ko rek mu boole ko ci. Kon professeur bismillah. Sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Sëriñ Tuubaa
Nee di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall sama bunt.
ak Cheikh. Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Sidi Maxtaar,
Nee na maa ngi nuyu nag Cheikh Sidi Mokhtar mi Serigne Touba ci kaw suuf.
di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Cheikh Aliou.
Nee nag di jël nuyoo bi mu di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Aliou, mu teg ko ci loxol Serigne Mamor, mu jottali ko ki nga xamante ni maa ko tudde numéro 7, mooy juróom-ñaareelu doomi Serigne Bara. Kon neel 7 mooy juróom-ñaareelu xalif général des Mourides. Kon neel 7 moo yokk jumaay Touba juróom-ñaari soroor. Kon neel 7 moo toog ba le 1er juillet 7e mois mu ne xalif général des Mourides. Neel 7 kooko joxe ci jumaay Masaalikul Jinaan tàmbali ga juróom-ñaari milliards. Kon neel 7, kon na ñëpp ni 7. Kon nee na maa ngi nuyu numéro 7 moom kan moom Cheikh Sidi Mokhtar xalif général des Mourides.
Maa ngi nuyu sama sang yi ma fi fekk yëpp.
Nee na nag maa ngi nuyu sama sang yi ma fi fekk yëpp.
Maa ngi nuyu professeur Arabi Niass.
Nee na maa ngi nuyu ginnaaw sëñ Mamor mi nga xamante ni li ma booleeg moom day sëñ Touba. Nee na Mamor, nee na maag yow a bokk addina, bokk aadama, bokk administration bi, bokk aada, bokk àjjana. Kon juróomi aayoo yëpp Mbàkke boole na, ndax yow mi toog administrateur civil principal nga di nag koo xamante ni doomi sëñ Fallou. Kon buñ nee la marabu nga wuyu, waaye buñ nee la monsieur nga wuyu. Kon monsieur le ministre moo lay nuyu. Nee na nag kaddu yoo xamante ni nee na cantam ci yow fa mu koy jëlee du jeex, waaye fi mu koy sotti du fees.
Maa ngi nuyu sëñ Diop Yaaba.
Nee na nag maa ngi nuyu nag Serigne Cheikh Yaba Diop mi toog di doomi Cheikh Yaba Diop, def nii mu def wane ni ak murit la te taxawaayam rafet lool, te bàyyi wuutu woon Serigne Cheikh Modou Moustapha ci France ci 1914. Kon nee na mi ngi koy nuyu te di ko sant.
Maa ngi nuyu tamit suñu mbokk séeréer yi ma fi fekk, waa Tukaar yi.
Nee na maa ngi nuyu nag sama mbokki séeréer yi, waa Tukaar nga xamante ni ñoom laa am, ñoom laa boole bokkal siin. Siin nag dafa yàgg, boo nee baaloo cay teg siin, kon siin lu yàgg la. Kon nee na maa ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ni damaa bokk ak ñoom siin.
Maa ngi nuyu sëñ Mesere bi ma fi fekk te mu doon waxtaan.
Nee na nag Serigne Gana Messere mi doon waxtaan ak ki nga xamante ni fu yoonu murit xewle mu jóg, muy Cheikh Arabi Niass, di nit ku baax koo xamante ni ku ne xam na diggante baayam ak Sëñ Tuubaa, waaye nag loolu moom bàyyiwul rek, da koo dox di ko jëf. Kon nee na moom it yow mi ngi lay nuyu te di la jox sa wàccuwaay.
Soxna Astu Mbàkke ku fekk tamit ñu ngi koy nuyu.
Nee na nag njaboot gu jigéen gi di soxna Astu mi ñu doon wax léegi, di doomi Serigne Abdoulaye borom dër bi, ak ki nga xamante ni moo yore nag café gi. Foo dem rek ci kaw suuf da nga fekk ëhlu café seen jëwriñ ànd ak ñoom ci liggéey bu rafet bi. Kon nee na moom it maa ngi koy nuyu te di ko ziyaare.
Di nuyu suma mbokkum taalibe yépp
Nee na di nuyu nag saa mbokkum taalibe yépp.
ci turu délégation bi ma àndal,
Nee na nag ci turu délégation bi ma àndal yépp.
te soxna yu bari ànd ak man.
Ah, nee na nag dafa am koo xamante ni moom boo gisee sëñ Cheikh Aliou rek gis nga ko, moom boo ko gisee rek gis nga ko, muy sëñ Moustapha moom Serigne Moussa Mbacké mu Serigne Bassirou. Kon daal bu fekkee Serigne Modou Moussa dafa toog, sëñ Fallou toog, Serigne Bassirou toog ci jotaay daal, ku fa dem sam xel war naa dal. Kon nag Serigne Cheikh, sëñ Moustapha nee na moom it mi ngi lay nuyu te di la jox sa wàccuwaay.
Ci turu délégation bi.
Nee na turu délégation bi ma àndal nag.
Mënuma leen lim ndax ëpp nañu 50.
Nee nag délégation bi kat oto yi ñu dugg rek mat na 50, kon xam nga ni kon délégation bi bari nañu.
Li ma bëggoon a seede
Ne li ma bëggoon a seede rek.
ci diggante Buur Sine ak Serigne Touba
Ne diggante Buur Siin ak Serigne Touba.
dina wone lu tax tey jii suma teew fii.
Ne dina wone lu tax tey jii sama teewaay fii.
Dina wone tamit lu tax bés bu nekk may liggéeyal Serigne Touba ngir am ngërëm.
Ne dina wone it lu tax man mii may liggéeyal Sëñ Touba ngir bëgg ngërëmam.
Commandant bi yóbbu woon Serigne Touba ca géej.
Nee na commandant bi yóbbu woon Serigne Touba ci géej gi.
Ba Serigne Touba demee ba ñëw,
Ne ba Serigne Touba demee ba ñëw.
administration coloniale
Ne administration coloniale
dañoo bëgg ci moom ngir li mu waxoon ne day sànq Serigne Touba.
Ne administration coloniale dañoo dajaloo ni tubaab bi yóbbuwoon Serigne Touba ci géej gi daal dañuy bég ci moom ndax dañ moom moo waxoon ni day sànk Serigne Touba.
Ñu yokkal ko grade,
Ne ñu yokkal ko nag grade.
def ko commandant Afrique de l'Ouest
Ne def ko nag muy commandant Afrique de l'Ouest.
française.
Ne expression française muy AOF.
Bi muy yóbbu Serigne Touba,
Ne bi mu yóbbu nag Serigne Touba,
commandant Saint-Louis la woon.
Nee na booba daal commandant Saint-Louis rek la woon.
Ba mu yóbbee Serigne Touba,
Ne ba mu yóbboo nag Serigne Touba, ne ñu yokkal ko nag grade.
ñu yokkal ko grade, mu doon commandant Afrique de l'Ouest.
Mooy ne mu nekkoon commandant Afrique occidentale française.
Mu ne nag day ñëw pour def reconnaissance su territoire.
Ne mu ni nag moom day ñëw Ne pour def nag reconnaissance su territoire muy suuf sii.
Mu ñëw ba Njaareem,
Nee na nag naka la ñëw ba Njaareem.
woolu chef de canton yi, buur yi,
Ne woolu chef de canton yi, wooyu buur yi, wooyu ñëpp.
woolu Serigne Touba tamit.
Ne woolu nag Serigne Touba.
Ñu toog xaar ko ci gaaru Njaareem.
Ne ñu toog xaar Serigne Touba ci gaaru Njaareem.
Buur yëpp nekk fa, chef coutumier yi, benn sëriñ desul.
Ne buur yëpp nekk fa, chef coutumier yi. Ne benn sëriñ desul.
Keroog dañu mbaaral Serigne Touba
Nee na keroog dañoo mbaaral Serigne Touba ndax tàngaay bi, toog di xaar
ndax tàngaay bi, toog di xaar otoraay borom Ndar di ñëw.
otoraayu borom Ndar di ñëw.
Ba mu egsee ba ca gaar,
Ne ba mu agsee ba ca gaar ba,
dafa wàcc ak kaanam,
ne dafa wàcc ak kaanam moom gouverneur.
officier bi dar ko.
Ne officier yi dar ko.
Mu xool ni buur yi range ak sëriñ si range.
Ne mu xool ni buur yi range, sëriñ si range ko ni.
Mu gis Serigne Touba sori leen lool.
Ne mu gis Serigne Touba sore leen lool.
Mu ne kële kan la?
Mu ne ko kële kan la?
Ñu ne ko Ahmadou Mbacké.
Mu ne ko Ahmadou Mbacké.
Mu ne officier bi demal nga wool ma.
Mu ne officier bi demal nga wool ma Ahmadou Mbacké.
Officier bi ñëw,
Officier bi ñëw.
ne ko commandant de l'AOF moo lay woo.
Ni ko commandant de l'AOF moo lay woo.
Sëñ bi ne ko wax ko jotaguñ ci ndigal.
Ne ko sëriñ bi ni ko demal ne ko man de jotaguma ndigal.
Mu ñëwaat wax ko commandant bi.
Ne mu ñëwaat ni commandant bi nee na moom jotagul ndigal de.
Commandant bi yebalaat ko ci moom.
Ne commandant bi yebalaat ko ci moom.
Ne ko bu ma ko fa fekk.
Ni ko nag bu ma ko fa fekk de.
Waa ji ñëw ci sëñ bi.
Ne waa ji ñëw ci sëriñ bi.
Sëñ bi ne ko jotaguma ci.
Ne sëriñ bi ni ko jotaguma ndigal de.
Ba mu demee wax ko commandant
Ne ba mu demee wax ko commandant
Commandant bi gestu ay officier,
Ne commandant bi gestu ay officier ñu dar ko.
ñu dar ko, mu ne mi ngi jëm ci sëriñ.
Ne mu ni mi ngi jëm si ci Serigne Touba.
Ba mu ñëwee ba bugg a egg sëriñ
Ne bi mu ñëwee nag ba bëgg a agsi ci Serigne Touba.
Sëriñ Touba jóg jàkkaarloog moom.
Ne Serigne Touba jóg jàkkaarloog moom.
Commandant bi di ko xool.
Ne commandant bi di ko xool.
Sëriñ Touba di ko xool.
Serigne Touba di ko xool.
Ñuy xoolante.
Ñuy xoolante.
Lu yàgg.
Lu yàgg.
Commandant bi ne ko Ahmadou Mbacké.
Commandant bi ni ko Ahmadou Mbacké.
Xanaa xamoo man mii nga xam ne.
Ne xanaa xamoo ni man mii nga xam ni.
Maa la yóbbu woon géej.
Maa la yóbbu woon géej.
Te ba ma la yóbbu géej.
Te ba ma la yóbbu géej.
Commandant Sénégal kese la.
Ne commandant Sénégal képp laa woon nekk Ndar.
Nga dellu si fekk ma.
Nga del si fekk ma.
Ñu def ma commandant administrateur général de l'Afrique occidentale française.
Ñu def ma commandant administrateur général de l'Afrique occidentale française.
Amadou Mbacké yu moytu ma, moytu ma, moytu ma.
Mu ni ko Ahmadou Mbacké yu moytu ma, moytu ma, moytu ma.
Sëñ Tuubaa ne ko jàkk.
Sëñ Tuubaa ni ko jàkk.
Ne ko commandant.
Ni ko commandant.
Ba may yóbbu géej.
Ba may yóbbu géej.
Boobu daanaka weer laa woon.
Booba daanaka weer laa woon.
Ba ma dellu see géej.
Ba ma dellu see ci géej gi nag.
Mat naa jant.
Ne jant laa.
Bon yow moytu ma.
Kon yow it moytu ma, moytu ma, moytu ma.
Bon loolu war naa wóor nit ñi ne.
Ne kon nag loolu war naa wóor nit ñi ni leen.
Li Sëñ Tuubaa di wax lam yanhuni zajrun wala waid.
Ne li Sëñ Tuubaa naan lam yan uni zajrun wala wahidu.
Kenn du ma jaaj te kenn du ma menacé.
Ne kenn du ma jàjj te kenn du ma menacé. Loolu mooy lan? Kenn ku ne Yàlla nee na la uhu, nee na man rek la Yàlla wax uhu. Lam yan uni zajrun wala wahidu, wax na ko ñaari yoon fii laylatul xadri wa yawmal hiidu, lam yan uni zajrun wala wahidu wa umuri ilal jinaanu hiidu.
Ba mu ko defee.
Ne ba mu ko defee.
Commandant bi daf ko xool.
Ne commandant bi daf ko xool.
Ñu xoolante.
Ñu xoolante.
Commandant bi wàññeeku.
Commandant bi wëlbati ko wàññeeku.
Suma maam Buur Sine Coumba Ndoffène.
Ne nag sama maam Buur Sine Coumba Ndoffène.
Ñoo fekk fa Serigne Touba nekk.
Ñëw fekk fa Serigne Touba nekk.
Mu jël mantoom.
Ne mu jël mantoom, dégluwaay.
Serigne Touba.
Ne jël mantoom Siin jox Serigne Touba.
Womat fasam bi ñuy tuddee Jaxaaw.
Ne fas woowee it nag Jaxaaw la tudd, mu jox ko Serigne Touba.
Ne ko tey la ma la seede woon.
Ni ko tey la ma la seede woon.
Seede la woon.
Seede la woon.
Waaye tey jii jébbalu waa.
Waaye tey man damaa jébbalu ci yow.
Jébbalu waa Siin.
Jébbalul waa Siin.
Jébbal suma njaboot.
Ne jébbal sama njaboot.
Jébbalu askan.
Ne jébbal nag moom askanu Siin wépp.
Seen suma maam boobu nag.
Ne nag ndegam sama maam jooju nag.
Moo mun a jël manto.
Moo jël mantoom.
Ak teraangam jox ko.
Ak fas woowu tudd Jaxaaw ak teraangaam yëpp jox Sëñ Tuubaa.
Man lu ma def ci yoonu murid xeeb.
Ne kon nag man lu ma def ci yoonu murid nag xeeb naa ko.
Loolu moo waral ma sangoo leen.
Ne looloo tax nag yéen ñii yéenay samay sang.
Fas yéene nekk nag seen soldat.
Ne may maa ngi fas yéene nekk seen soldaar.
Jàppale leen ci seen liggéey.
Ne jàppale leen nag ci seen liggéeyu maam bii.
Ngir ñi seen maam gesto woon suma maam.
Ne li seen maam gestoo woon sama maam.
Ngeen gestu ma.
Yéen ñii ngeen gestu ma ko.
Rek lañu sàkk.
Ne loolu rek laay sàkku ci yéen. Ne daal li gën a wér mooy xam nga dara dàqul bor yi bi ci gën a metti sëñ Maam Mor mooy leble sa bopp. Ku leble sa bopp dañuy teg ku ñàkk fayda, waaye ka lay fay si bu ko matee bis day dikk mu delloo la sa bopp, jox la boppam ak i bokkam. Loolu la Sëriñ Tuubaa defal Buur Siin. Moo tax keroog ba mu ko joxee fas woowu di tudd Jaxaaw, da ko ni defal naa la ko mu di jaar, bis boo ci waree tabbi bàmmeel tabbi àjjana. Loolu seen maam képp ko. Kon nag bu demee ba moom mii muy sëtu Buur Siin, yéen ñii ngay sëtu Serigne Touba, mu dikk ci bisu Serigne Touba ànd ak bokkam yëpp. Kon lii mu wax xolam sedd na ci, xelam dal na ci. Waaye nag damaa waxoon Alaaji Baara ni ko booy dénkaane ci jànj da nga koy yëgal max, dina ci baax lool. Ginnaaw nag yéenay max gi moom nag mu ni na leen déglu te dénk leen nag li nga xamante ni moom la yor. Nee na akkaat da ngi nii ci ginnaawam, dénk na ko Serigne Touba. Nee na lii mu ne ànd ak waa Siin, dénk na ko Serigne Touba. Nee na jëmm boppam ji dénk na ko Serigne Touba. Nee na daal li gën a wér mooy na ngeen jàpp ni seenu taalibe fu ngeen gis moo fa ne.
Lu muy defit, lu ngeen di defit, bu sañoon ànd koog yéen ba mu jeex. Kon daal wax ji dootul gudd, noo ngi jéggalu nag kàddu yi jóg ci sunu kanami sëriñ yi nga xamante ni seenu baax rek nu ci boole. Waaye daal li gën a wir moo di mbott daa toog ba mu yàgg mu ne xorom ak a diis, ñu ne ana lu la ko teg, mu ne ki ko yenu rek moo ma joggi, moo tax ma xam ni xorom diis la. Kon nag ñi ngi sant bu baax professeur, te di la ñaanal Yàlla may la fan wu gudd, may la wér.
Jawaiza tughni kulla ma dini. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayra al-ilmi wa diini. Est-ce que Xaadimu Rasul, est-ce que Xaadimu Rasul wala bi ñu lëkkale mooy sunu maam Jolof la nekkoon, fa la juddoo, baayam maamam yépp. Yàlla def Maba Jaxu woo ko, woo Maam Mor Anta Sali, sancal Maam Mor Anta Sali, mu ne nañ ko tuddee Furqaan du Poroxaan. Li may wax lay ab chercheur mooy wax. Maam Mor Anta Sali tuddee ko Furqaan. Alaaji Abdoulaye Niass ñu sancal ko Taïba Niassène, moo tax ñoom ñaar ñu dellu. Mu jël Alaaji Abdoulaye Niass na ko yaay kadee bu guerre bi. Ah, Maam Mor Anta Sali nag mi nga xam ne mooy wajur Cheikh Ahmad Bamba, mu ne ko rooxoog borom yi, rooxoog soldaar yi, rooxoog bindeef yi, yow laa ko dénk. Allahu akbar. Yàlla def woon lëre bi di dem di dem di dem. Sama baay ne na Maam Mor Jaara nelaw, baayam Alhaji Abdoulaye yebal ko mu ñëw jaale si Maam Mor Jaara. Nee na mu oo ñaari doomam, Cheikh Mouhamadoul Fadl, Cheikh Mouhamadoul Moustapha, boole leen ak sama baay, ñu nuyuwante ñoom ñett. Sëñ Tuubaa jël loxoom ñeenteel leen tanaan na ngeen ànd, na ngeen ànd, na ngeen ànd tey ëllëg. Ñu ne sëñ Cheikh Mouhamadoul Moustapha ne ko waaye bàyyi kay kii da ko fi war a bàyyi rek moom ñun. Loolu mu waxoon nag benn waaye dama lambar lambari Tuubaa ji, ma ne ko wax ja sëñ maam Modou Moustapha waxoon, wax yooyu moo fi indi. Moo tax ma ne man tuddee naa sëñ sama bopp sëñ Modou Moustapha wala Cheikh Mouhamadoul Fadl, ndax ba sëñ Mouhamadoul Moustapha nelawee sama bàyyi ñëw jaale ji ko sëñ Fall ba mu demee ci laa judd 1945. Yàlla def ànd bi di ànd, waaye sëñ Aliou yaa baax, maa ngi lay wax léegi. Gis nga man damaa waral sama bopp, bu ma amee oto dox, bu ma amul oto nangam, ku ñëw dama waaw gisuma la maa da nga ñëw, ma ne man maay jiite jumaa ji, waaye incha allahu dinaa ñëw. Foo njëkkee ma ne te sëñ Cheikh Aliou, ñu ne ma moo baax, say mbokk seedeel ak mbaax, coefficient boobu moo ëpp doole ñeneen ñi wax. Loolu ko ba kenn di ko waxat, say mbokk ñoo ko wax. Jaar naa ci sëñ Abdourahmane di ko xoolee baayam sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, borom saam xam nga ci dara. Danaa koy wax ne lenn ma jaaxal, liste bu ëpp 80 personnes, mu naan Saliou ambassadeur, mu ne étudiants yi ñu ci am bourse, mu ne xaw ma ko de bëri na de Cheikh dafa lu ma man rek, mu ne ko bindal liste, mu jël liste liquidité lépp la leen doon fay. Man mii jara bokk, waaye doo déglu keneen ñi am 70 ans comme man ñëpp ci wërsëgu sëñ Cheikh Gaynde Fatma la yam. Xam nga loolu baax, loolu day moom fi indi. Man nag témoignage bi may def, man ci xam-xam laay dox, ci laay wax. La rhétorique arabe, professeur la kii ingénieur informatique, ingénieur agricole. Sama doom Alaaji Ibrahima tuddee xalifa bi, ingénieur informaticien la, mooy directeur xaw ma informatique bu banque bi ñuy wax daay moom xaw ma fu mu féetee la. Waaye Sëñ Tuubaa li ma yéemee mooy foo xamee ne nekk na ci tiis, nekk ci jaaxle, waxuma du jaaxle, déedéet, Keneen laay wax foofa bu woyee style bi, foofa la woyam gën a rafetee, te moom kott dong rekk la ci li may wax. Fi mu koy ommatee di ko yóbbu Ndar, borom Ndar, ñaari alkaati fii, ñaar fii, ñaar fii, muy juróom benn di dox te naan asiiru ma al abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Allahu akbar. Billahi bu ngeen déggoon arab ba xam style bi, xam ni may waxee, xam na la façon de parler bi, ah doy na waar. La ma waajee waxoon ca géej, ca liggéey kiiwu géej ga, jullit géej ga, ma ne ida zakartu dalika al mabita, Cheikh Ahmad Bamba dañoo ñëw jël pont taxawal ko, ne ko taxaw ci, bu doon man kay du ma ca taxaw, kanaa dañ ma cay taxawal, waaye du ma ca taxaw. Mu taxaw ci pont yi, pont yi but, allahu akbar, ba génn jërët nacc. Benn waay téléphoné ma ne ma ana tatanoos, ana tatanoos. Ma ne ko yonent Yàlla Ibrahima di waayi Yàlla bañ ko jëlee sànni ko ca géej, sànni ko ca safara sa, safara sa daf doon tàkk, Yàlla rocci sirru tàkk mooy lakke, muy tax ñuy rocci sirru lakke. Bañ jëlee Xaadimu Rasuul muy waayi Yàlla te moo signé, Yàlla signé décret ne ko def naa la ko, allamani rahmanu fii safina bi annani xadimu dil madina. Lettre boo bindoon njëkke ko ñaseen bi ma ne def ci ilaa Xaadimu Rasuul, ñu dafa jiw du fii Tuubaa la maa ko, parce que décret présidentiel la, yeneen ñi nag arrêté lañ wala note de service. Waaw, loolu tax mu ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu fil madina. Mu taxaw ci Yàlla te ñu dindi pont yi mu de ñaar. Li ma jaaxal mooy du ma ko wax sax, yow xam nga ko léegi, doctorat la, jàngal na ma école normale supérieure, ma jàngal ko Ndar 1963 Ndar. Mu ne ma waaw, Sëñ Tuubaa laa bëgg nga bëgg na ma xam nga maanaam woyam yi fu mu gën a rafetee ak fu mu xaw a kiyee wala nii wala naa, xam nga ni ngeen koy waxee. Ma ne ko yi woyam yi yim njëkk a woy xaw ma ko, waaye yëpp a gën a rafet, amul nangam ak nangam. Mu ne ma déedéet, man danaa ko gëstu. Ma ne ko benn cin la, benn sóor la, dañoo natt ceeb bi, natt diwlin bi, natt yëpp, buñ paree ba yekk ko benn cin, benn sóor lay doon. Buñ tasaaree làkk yi sàmbeen sàmbeen bële, bu mu ci njëkk a jóg ciise ciise bi, mbayeen mbayeen bi, yëpp benn sóor la. Moo tax wayu ku ne danga ci gis wayoo woo xam ne dafay xaw am nangam, sauf moom. Xam nga li ko def mooy inspiration Yàlla moo ànd ak moom. Inspiration Yàlla bi moom moo ànd ak moom. Ñaareel ba, man dama daan dem Italie, waaye la ma fa gën a yéem mooy bañ ma joxee parole may wax nii rek, gars yi dajaleel ma xaw ma nu mu toll portable yow lu mat 40 portable ñu def ko ci mbuus. Portable yi naan ceeb ceeb, ma ne ñii de oowuñ ma, kaay leen jël seen nu mu tudd piis xaw ma. Ñu ne ma dootuñ ko laal, def nañ ko addiyee Sëñ Tuubaa. Man nanguwaat micro bi, lii ku dul Sëñ Tuubaa mënoo, ku dul Sëñ Tuubaa boo ñëwee Italie rek ñàkk taalu bi. Moom mu ñëw bi man a essayé xool leen numéro bañ la xamee woon doon la ko ooyee, numéro booba nga ñàkk ko ca yow yaa ko tey. Jazakallahu xayran. Kii de aaroona la moom, kii de aaroona la moom, fa aaroona aaroona rek. Waaw, day moom déet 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 gaaw. Déedéet ba kenn nangu. Waaw, lii de mooy bëgg Sëñ Tuubaa.
Boole ci.
Waaw.
Gars yi jox leen ko addi Sëñ Tuubaa waay.
Ma ne Cheikh Ahmad Bamba, c'est-à-dire ñi jàng, jazakallahu xayran, ñi jàng, man ci côté xam-xam laay wax. Xam-xam bi ko Yàlla jox, c'est spontané, boo xam ne toogul di ko bind, toogul di ko wax. Ñaareel bi, sëñ Aliou nee naa ko da ngaa baax. Sëñ Cheikh Khady Fall daf ma oo ne ma xam naa ne da nga ñëw. Ma ne ko xalifa bi daf maa oo ne ma su ma sa sët yi day dañ ne la maam ñu naan ñu ne maam Alaji màggal gi moom du wax kenn dara, day dem rek nga mër wutal leen ko ku koy remplacer balaa dara de, ndax màggal gi moom day jóg rek dem yoonam. Ma ne ko waaw, man daal loo xam ne Sëñ Tuubaa rek foofa laa ko. Ma gis wayam yi laa wax benn waay ci ñi Yàlla dimbalewut, man a jàng arab mais Yàlla dimbalewu ko, mu daal di am lu mu wax ci yoon wi. Ma daal di jël benn way Sëñ Tuubaa: aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xafuhu suxli wa xaajati. Mu ne ko wax wax ji waay, ma ne ko ki nga naan mushrik la. Ma ne ko billahi boo ma dimbale woon ba jàngal ma kenn ci wayum Sëñ Tuubaa yi, gis xasida bi, gis am picc ni muy tëbee bii di tëbee bii, Sëñ Tuubaa ko gën a yombal ci arab. Billaahi ñàkk xam rek, waaye ma ko doon dëgg ko bëgg. Aslamtu nafsi, Sëñ Tuubaa ne jébbal naa suma bopp Yàlla. Waaye ku jébbal sa bopp Yàlla, ka jébbalu ci yow, ka jébbalu ci yow, nu muy mel ci Yàlla la jëm. Xam-xam bu ñuy wax mantiq si logique mooy jàngale li may wax ci arab. Maanaam ko branché wu ci ko branché wu, branché wu ci branché wu, da nga am courant wala doo am courant. Sëñ Cheikh Khady nag, ma ne ko benn waay daf ne ma bàyyi faali nag, ma ne ko lan la, mu wax waxam ja dama ko nettali. Ma ne ko ceeb bañ tibbee ceeb di ko def ca bato ba, dajee def na ko ñooy ànd de. Mu ne ko dañ lay wàcce de. Ñu ñëw ba poor ba, mu ànd ak moom ci saako ba. Ñu ñëw ba ci bitig bi, ñu détaillé ko, mu ànd ak moom. Ñu ñëw ba ci cin la, mu ne ko waxoon naa la ko. Xam nga li ma bëgg a wax, métaphore laay wax. Li ma bëgg a wax mooy Sëñ Tuubaa fu mu nekk, Cheikh Ibrahima njabootam dana fa nekk, incontestable. Ma ñëw ci cadre bii ma yéem lool, bëriwul ci xale cadre yi ku Yàlla dimbalewul ku mel ni Arouna, te diplôme yi mu am amul Sénégal. Waaw, xam naa ko di xam ne Sénégal yëpp ay agent de renseignement la, Sénégal yëpp policier la. Ku nekk danañ la laaj renseignement yi ñu jox sax. Man xam naa ne président la ku koy jox, waaye mbaax gi, waaye bañ tasee suma kër xarit bi sëñ Mamor ba nga jël murid yi di daanu, tijaan yi di daanu, sa poos bi def dell. Loolu mooy ca loolu yow incontestablement ne yow taalibu Sëñ Tuubaa xaqan. Sëñ Tuubaa nag ku ànd ak moom te muy dëgg ci yow, foo jàqee mu taxaw, mu taxaw. Maa ci gën a xam dara. Professeur laa woon au lycée Faidherbe, ñu sant ma may bind kiiwu bac yi, nu mu tudd, épreuve bac yi, di ko yóbbu muy taw. Ma ñëw Sandaga, xaw ma lu xew de, maanaam gis benn waaye rek mu ngi téye kii rek. Waaw, waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina min alxayraati yàlla mu ne ko waxuñ dara. Ma ñëw ne ko damaa bëgg waaye nga dimbale ma, dama am ay épreuve yoo xayraat bu tooyee dana yàqu te office di bac laa jëm. Mu daal di jóg fi mu toogoon, jox ma ma toog, faale wu ma. Ne ko waa ji dañ koo jàpp, douanier bi ko jàpp suma taalibe la, këram laa dal. Déglu leen, waa ji ñëw rek ñàngal, daal di ñàngal. Macky Sall nag ñàngalu, dafa am charisme, bokk na ci ay critères am charisme. Charisme am na tur Yàlla yoo xam ne boo koy liggéey daf lay jox charisme. Mbooleem ña fa nekk ñëpp moom laa ci gis charisme, Yàlla koy may. Waa ji daal di ñëw ne ma Yow dangaa xam kii. Ma ne waaw. Mu ne waa ji am nga chance. Na konoon dañuy fermer sa bitig bi, def nii, def naa, def naa, def naa. War ngaa sant kii. Mu ne ko kenn laa du sant, Sëñ Tuubaa dong laay sant. Mais waaye mais kan moo ko yebal foofu? Mais imagine la ñaata cantine ñoo nekk boori Dakar muy taw, man xaw ma bañ a dem. Sëñ Tuubaa moo ma yebal rek ma demal nga lijjanti problème bi. Man loolu laa dem daal, dama am yu mel noonu, du benn du ñaar. Te xam na daal président Macky Sall, man nag defalu bu ma lu ma koy waxee, wax naa la ko léegi ne la kii naa ko Arouna, kii naa ko kii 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 kii, te nag bu ma kiiyee dafay kii. Ah, kii ngeen ko, waaw nag kii boo dafa way doon kii la. Benn kilifa dafa ñëw ne ma dama lay téléphoné si, dama lay gane si. Ma ne waa ji man mënumaa nekk opposition, ndax imaamu Malik moo jàngal imaamu Shafi, fi ma ko teg, moo jàngal imaamu Shafi, jàngal ko ba mu pare, imaamu Shafi di jàngale ci biir jumaa yi Madina, Malik di jàngale, seytaane yi na leen saa waay day doose di ngay jàngale muy jàngale. Malik en tant que nit di ko jox loxo avec mépris. Léegi nag mu xam ne mënatut a nekk ak moom, mu ñëw tàggu ko ne ko damaa bëggoon nga baal ma ma dem Égypte. Malik ne ko boo demee bul dëkk kaw, na nga dëkk ca capital ba, ndax kaw day tardeel nit. Dëkk boo xamee ne moo àll bi moo goudron ba 3 kilomètres lañ sorewante, moo gën a yaakaar développement ci dëkk boo xam ne ci goudron bi la nekk. Yéen li may wax yéen ko xam. Boo demee bul nekk opposition. Malik moo ko wax Shafi, ndax yow borom xam-xam nga, borom xam-xam il faut mbooloo nekk ci gannaawam. Buur nag borom mbooloo mooy mu jëm. Buur dana la jéem a exploiter pour nga nekk fóodey buur. Su ma benn mag moo ma ko aayoon bi ma ñibbisee, waaye yow it exploiter buur ci ay média am ba tasaare ci l'islam. Nga seet loolu, mu dem foofa di àtte, dugal ci jurisprudence. Ñu ne ko buñ la jurisprudence laaj ma ne école normale supérieure, non, ni ñu koy waxeeti, amphithéâtre bu bi gën a mag ci faculté de droit. Texte boo xamee ne nekkul ci alquran, nekkul ci sunna. Yonent moo ko waxoon Omar ibn Khattab ne ko boo demee looy àtte, mu ne ko kitaab, mu ne ko bu ci nekkut, mu ne ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne bu ci nekkut, mu ne ma jëfandikoo xel te du ko sori, mooy jurisprudence. Ñoom ñoo ko fi njëkk a indi. Kon daal ci tënk lool, bi ma ñëwee fekk fi sama doomi baay bii 1965 laa xamanteeg moom ak mbooleem cadre yi nekk Touba ak Laayeen ak nangam ak yëpp, waaye maa ko mën a seede boobu amagul 20 ans, waaye mësul jaar ci ndaw, moom mii mësul jaar ci ndaw. Seede sa sëñ Fall waxoon, damay wax ne dama la ko yónnee tey monsieur le ministre, na leen pourquoi ñu naan Karl Marx, Engels, Hegel, Platon, Socrate, Aristote, les grands philosophes de Grec, pourquoi pas Serigne Fallou? Ñun dañoo am suñu consommé local. Serigne Fallou, comme l'a dit, dafa toogoon Sëñ Abdou Aziz, li tax mu gën ko bëgg, damay toog moom ba 3 heures du matin, Serigne Fallou rek lay wax di ree. Musuma toogoon moom mu wax lu ñaaw ci yoon, ndax man ku ko def ma bala musul am. Nee ma daal arab yi, mu ne ma murid yi daal daal daal, ma ne ko duñ kenn. Mu ne ma sëñ Sidi Maxtaar 300 saakoy dugub la ma yónnee. Ca xam nga ne li baax mooy mën na koo am, fekk na mu am ko, mu koy kii, loolu dafa am solo. Saa yu wootee fële daf ma yónnee oto bu leen. Mu ne sëñ Sidi Maxtaar daf ko téléphoné ne ko ah yow dégg naa da ngay déqi nangam. Mu ne waaw. Mu ne ko man de li may déglu rajo bëriwul, waaye li may ëmb bëriwul. Mu ne na fekk nee na sëñ bi dafa indi 3000 nit, ndox ma, lekk ga, nangam yëpp, bañ paree sàkkuwuñ ci moom ñaan, dem seen yoon. Moo tax ma ne li am Sénégal, Sénégal rek lay am.
Waaw, bu leen ñu xoolee Amérique, dégg naa waa ji di ko wax France, mais France am na matériel, mais matériel lu baatin amu. Waxoon naa ko Abdou Diouf 87 ba mu ne ma jàkk, man li ma koy def bëriwul, waaye problème policier yi jaaxle na. Waaye moom moo wax ne dafa dem ba ci yàgg mu ne mu jël ñaari bëtam yi aj ko ca kaw, ne yaakaar naa Yàlla du bàyyi Sénégal ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, ku mel ni Cheikh El Hadji Malick et tant d'autres, alkaati di reyanteeg nangam. Nee na bi mu paree rek téléphone bi ne car, mu jël ko, ñu ne ko sànni nañ seen arme. Ma ne ko yoroo. Kon maanaa li nekk Sénégal déggu masa jam état wu Sénégal jusqu'à nos jours. Liggéey naa ak Abdou Diouf 20 ans comme son conseil spécial, très spécial. Fan lañ ko daan dindee? Fii ci Touba. Ba yàgg naa ko wax, man maa daan ñëw ci sëñ Abdoulaye, sëñ Modou Mamoun Ñang te Njool moo ma daan introduire facilitateur bi ma dugg. Sëñ ña seen Mbàkke lan la woon sa doom jéem a yónni Abdou, mu ne lan affaire ngërëm bi, mu ne ma dara laa ci xamut, tus laa ci xamut. Ma ne ko Iba Ndiaye jaajeeg si mu paati gi ñii ñoo nekkoon école normale supérieure te ñoo ko yëngal. Mu ekkati téléphone bi teg ma, ma oo Iba Ndiaye jaaji nekk dafa avec le khalife général de Mouride. Mu ne lu ma def tar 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 tar. Mu ne ko man la Abdoulaye, sëñ seen mii kilifa la di nawle, teraanga ji ma ñaan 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 ji yaakaar ji ñaan yaakaar joojee moom laa yaakaar ci yow. Mu ne ko du mën a nekk, jox ma arab yi, il faut que ñu oo ñëpp. Sëñ Abdoulaye mooy jël ci téléphone frais boppam, Saliou Touré dana am ñu fi ñëw, bu ñëwee man nag star laa, dana am ñu fi ñëw, bu fi ñëwee na nga fexe bañ jot si fi def ko ñëpp. Booba at mi fàtte naa ko, mais 10 000 yu xonq yi moom la dajale ba mu pare, mu jox ma ne dem leen jox leen ma ko. Ñu ñëw defal leen café reer ba mu pare, ñu soog a ñëw. Ma waxtaan ak président ci guddi gi, ñu wax ministre rajo yi ñuy wax seeni wax mel ni Dakar lañ koy defee, compte tenu de xawma la nangam de nangam le mot nangam et nangam ci saalu Serigne Abdou Lahad la. Looloo tax maa gën a xam quiconque pour le dire. Baatu Tuubaa nag sirru alquran la, yaa ngi koy wax, wax naa ko ci kanam Serigne Abdou Lahad ne ko sama baay moo ñëw ci sëñ Abdou Lahad ne ko am na ku gént ne ko nañ ko sëñ Touba na sanc, dana sanc dëkk bi ca dëkk bi. Kon bi joxuñ ko ko moo alphabétique arabe ñoo yem. Konteel Touba tatan 9 la, waaw 6 muy la 15, ba 2 muy 17, yaa 10 muy 27, lii nga ca aj muy 28. Wax naa ko lii ci kanam sëñ Abdou Lahad, mu génne montre sëy koom jox ma ne ma maa beesal sa wëla rek yaay, sa wëla rek ak ma. Maanaam sirru alquran la, Touba mooy alquran. Sama bàyyi def na sëñ Touba, yow yaay alquran juy dox, yow yaay alquran juy wax, boo doxee alquran wax. Léegi ci jumaa ji wax naa ko, mu ne ko athaftana bi kitaabin la nazira lahu arwa galila sadana baada luwaahi huwa aljalalaani tafsirun li mansibikum misbaaxu ilmin ka dawi subhi lamaahi. Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Ali, di nuyu suma doomi, nuyu suma doomi baay, di beral nuyoo monsieur le ministre bii nga xam ne li mu def yombul. Waaw, li mu def yombul, jaxasoo ñun sama maas gi dégguñ tubaab. Benn waaye dama yow sa tubaab yi foo ko déggee, ma ne ko ah ñun de duñ la ko wax. Benn waaye ne ma kiis, ma ne ko kiis yi ñaseen gi nag ku santul ñas duñ la ko bindal, boo demee Mbàkke yi duñ la ko nangamal. Loolu moo tax di la encouragé. Wax naa ko, am na lu ma bëgg ci moom, xam nga ko, wax ko président ay plusieurs fois, mënumaa dem opposition, bu doon teraanga rek ma dem. Kon nag c'est-à-dire doy na waa nana la koy wax. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li salihina min alxayrat yallahu. Dama ñëw ci fulk bi, dem ci sëñ Muntaxa, mu daal di ma ñaanal ma, mu ne ma waftax lana, ma génn téléphone bi na car, ñu ne Béthio Thioune moo ñu yónnee, ñu ngi indi aw nag, mi ngi sa buntu kër. Ma ñëw na ko hee sëñ bi, sa ñaan gi gaaw na di. Mu ne ma sëñ, mu ne ma Fi nga toll ci sëñ bi moo tax ñaan gi noonu lay dalee. Dégg ngeen li ma wax de, fi nga toll ci sëñ bi noonu la ñaan gi dalee. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li salihina min alxayrati allahu waqdi hawaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Kii nag moo ma dugal, kii moom moo ma njëkk a imposé ñëw ne ma jëlal nga wax, boobu gaa yi xamuñ ma. Wallahi lazim fu ma toog danaa ko gërëm, danaa ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Jaxate ba jatara damaa juum, danaa la gërëm. Moo ma placé puus ma ne élément incontestable nga. Kon nag ci tënk lool ngeen baal ma, Sëñ Tuubaa la rek, waaw moom rek, moom la rek, moom la Yàlla sédd, moo sédd ñëpp. Wasalaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, nuyu kilifa yu tedd yi fi nekk yëpp, di nuyu Sëriñ Cheikh, sunu wëlëre, sunu xarit bu yàgg, wëlëre bu yàgg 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 yàgg, muy jëmm joo xam ne wax dëgg Yàlla ci ak ndaw, ci ak sunu ndaw lan tàmbalee àndandoo ba nëgë bi ñuy ànd université Dakar, moom mii mu dafa jàng, man ma ñëw fa di ndongo daara inscrire ci faculté bu département arabe, ma fekk ko fa moom mii mu di ma jàppale ci tubaab bi, metti lool ci man.
Jërëjëf Ñas.
Nu sax fa diir bu yàgg, foofa la ñu xamante maag moom 1900, defe naa suñu seex 70 wala 71 yooyu. Suñu diggante yàgg lool. Damay wax toujours ne bi ñu fa fekkee laa xamoon ne Sëñ Tuubaa dana ko liggéeyloo. Keroog bi ñuy sos daayira Hizbut Tarqiyyah ci pavillon A, moom mii ci ku nekk sëriñ Sëñ Tuubaa moo ko ci def man sama kanam. Kon loolu it Yàlla boole ñu foofa, boole ñu ci yu bari ba tey jii di nu liggéeyloo ci yoon wi. Muy jëmm joo xam ni man mën naa koo seede, qualité yu bare bari yu ma mën a seede ci moom. Man sëñ Modou Moustapha la ma sama waajur tuddee, sëñ Fallou ma yar, waaye sëñ Modou Moustapha lañ ma tuddee. Sama waajur dafa doonoon ko bëggoon sëñ Modou Moustapha. Bi ñu may tuddee sëñ Modou Moustapha nekku fi, gannaaw laa ñëw ci àdduna ñu tuddee ma sëñ Modou Moustapha. Waaye loolu ñu wax ne ku ñu ko tuddee ku ne de boo wéetee da nga xam ne am nga turandoo, man de bokk naa ci. Kon bis bii tey di bis bu rëy, bis bu mag, di bis boo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaanoon Yàlla ne ko na nga def sama bis bi gën ci samay bis, mooy bis bi nga xam ne ci lay dajeek yow, ci lay génn àdduna. Kon tey jii mooy bisu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne ci la wuy ji suñu borom. Waaye day mel ni tey jii nag la ko Yàlla jox lu toll ni garaat bu mu ko mës a jox rek, lu garaat boobu mës a rëy bi bis bi dikkee jox na ko lu ful lool. Ndax nit Yàlla yi bala leen Yàlla jox garaat yi mu leen di jox day bàyyi nag bañ gën dem, amatuñu soxla àdduna, dara mënatu leen a empêché mu jox leen loo xam ne nag moo ëpp foofu lañ yoroon. Kon bisu tey bi dafa nekk bis bu am solo bu rëy ci lislaam, di bis boo xam ne war nañ cee wax lu bari. Xanaa waxtu yee ko dul mat, waaye bu ko matoon ñu def. Damay wax ni léegi xëy ci suba rek ma ne Dama mas a gis benn document boo xam ne ba tey nun noo ko am fii, ñoo xam ne dañoo bind ne Cheikh Ahmadou Bamba nekkul Touba, ma nga Njaaréem. Loolu de document bu gaa yi circulé na de, mi ngi dox ci seen biir. Waaw, ñu di ko joxante sax, siiwal nañ ko it. Kon occasion bu mel nii bu egsee war nañ koy leeral, ndax ñu ngi koy joxe di ko circuler, di ko wane nit naan leen dañoo def rek, waaye fa ñuy dem fee nekkul. Kon bis bii mu fi nekkee warees naa xam nu mu fi ñëwee, parce que koo xam de loolu tuuti rek laa ciy laal. Muy Sëñ Tuubaa moom dafa fàggu léppam, léppam da koo fàggu ba kenn mënu koo dural kenn. Yàlla mi dogal dogal na sëriñ bi bi mu fiy jógee ñetti fan yi mujj ci àdduna, woo na sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak yeneen bokk taalibe bi ne leen am na lu ma leen mas a dig, tey jii laa leen ko mas a bëgg a defal. Digoon naa leen ni dinaa leen firil alxuraan, tey nag dama leen ko bëgg a firil. Waaw, tey jii laa leen bëgg a firil alxuraan, maa leen ko waxoon. Sama waajur ma ko nettali man mii. Ne sëñ Mat Lamin dikk, mu ne ko tàmbalil ci bopp Baqara, waaw, ba ca muflixoona ji. Damay bañ mu gudd waaye mën naa ko. Ba mu jàngee ba ca muflixoona ja, mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko saar wi aaya jooju li muy wax ba egsi fii meloy jullit, jullit ni jullit war a mel la Yàlla lay wax foofu. Critères yi wax foofu yépp ak melo yooyu mooy meloy ab jullit. Koo ko gis ci moom ab jullit la. Mu ne ko jàllal. Inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xisawa ila axir. Ba mu noppee mu ne ko, mu ne leen aaya ñaareel jooju day wax melaw ab yéefar, nu yéefar di mel rek boo ko jàngee ci aaya ji melawaan ci biir foofu. Mu ne ko jàllal. Mu jàng aaya ji ba mu jeex, ay ñetteel bi ba mu egg si ci yuxaadi'uuna allaha walladina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun. Mu ne ko loolu mooy jikkoy naafeq. Melo yi wax ci ñetteelu aaya boobu yëpp mooy melaw naafeq. Daan na leen nag aaya alxuraan ngoo firil naa leen, dootu leen gis lu yees ci alxuraan. Melaw julit, melaw yéefar, melaw naafeq, lu dikkati day leeral lool rek, waaye dootu waxati lu yees. Kon firil naa leen alxuraan, diggoon naa leen ko, def naa ko. Nee nañ Sëñ Tuubaa lii la mujj wax ci kaw suuf. Bis bii, bis bi ko jiitu rek, bis ñaari bis yi ko jiitu rek, lii la mujj wax ci àdduna, gisatu ko. Allahu akbar. Bi mu demee sëñ Modou Moustapha moo ànd ak sëñ nangam Silla, damay fàtte tur wa, moo doonoon bëkk déggu sëñ bi, moo daan taalal sëñ bi làmp bi guddi. Boo kookee am na ñaari fan yoo xam ne gisul sëriñ bi. Dem na nag ci néeg ba fekk fa sëriñ bi nekk ci biir, waaye ñemewutu dugg ci biir. Mu dem sëñ ma Lamine Diop, mu dajeeg moom, mu ne ko sëñ bi anamu moom di julli siwul fajar démb, julli siwul tisbaar, julli siwul takkusaan. Ñoom ñu defee ne da daan def ay i'tikaaf, léeg-léeg mu daan ko def, léeg-léeg mu toog ba yàgg mu tëju am yu muy def. Ñu jàpp ne loolu la, ndeke booba sëñ bi dem na te yëguñu ko. Sëñ Modou Moustapha ñu door ko woo mu dikk, ne ànd ak ñoom ak naar bu ñuy wax Mouhamad Tandari, ñu ànd ba ci bunt bi, mu ne sëñ ma Lamine duggal, mu dugg. Bi mu duggee ci biir ñun niit, mu door ko woo mu dikk. Wax nañ ne sëñ Modou jàpp ci tànk yi naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ba mu demee ba xam ko, ci lañ tàmbali nag waajal sëñ bi lu ko indi fii. Loolu lépp sëñ ma Lamine Diop ndeke ak li muy bëgg sëñ Tuubaa lépp, Yàlla may na ko sago mu yor xalimaam di bind événement bi ni mu amee, ni mu demee.
Ni relaté événement bi yëpp ba ni sëñ bi jógee Njaareem ba oto bañ ko dugal, sëñ Modou Moustapha ñëwul, bañ andi ko fii, ba ñi ko defaral fi mu ne tudd nañ seeni tur. Man na ma am naa tur yi, kenn ku ci nekk ka dugg ci biir ak ka def lépp. Lii lépp détails yi lu tax ñu di ko wax moo di nag détail bu mel nii am na ñoo xam ne sax boo demee document bi jigéen moom te day indi sikki sàkk ci nit ñi. Ñàkk leeral gi nag ñaare mooy indi gaa yi nekk ci bitti lu leen neex ñu wax. Gis ngeen jamono bi léegi gaa yaa ngi wax lu leen neex te li ñuy wax lu ci bari teguwut fenn, mën nañ koo tontu lépp, dara leeru ci, dara wéru ci. Dëgg naa xale buy wax barki dem wax boo xamante ne waxu xale bu amul xam-xam la rek, bu jàngul xamul lu bari. Xam nga bu toogee fii naan yoonu murit nangam, yoonu murit nangam, moom wóor na ma ne miinu dëkk bi waxuma laa jàng, miinu sax Tuubaa gi waxuma laa jàng. Kon loolu yëpp dafa nekk loo xam ne laaj na nag événement yu mel nii bu dikkatee, yi nga xam ne dañ koo denc nag léeg-léeg ñu génne ko, ndax buñ ko defut polémique rek lay indi. Gaa yi nga xamante ne dañuy wax te xamuñu ñooy dem ba indil gaa yooyu ay lay yuñ mën a waxee. Da ngay gis koo xam ne day bëgg lool di wax, am benn waay boo xam ne jàng na, waaye yow li ngay wax mi ngi ciy wut preuve ëllëg pour xeex ak murid. Loolu mi ngi am bët bu set. Kon lii dama cee bëggoon na rek duggee lu mel nii, ndax xam naa ne Serigne Cheikh nitu xam-xam la, xam naa ne itam jotaay bi laaj na lu mel nii, moo gën rek wax jógee fi te indi wuñ fi lenn loo xam ne njëriñu nit ñi lay doon. Nañ fexe bay gëstu nag sëñ bi, fexe bay gëstu nag li ñuy gëstu itam ñi jàng di ko jéem a génne, di ko jéem a wone, ndax buñ ko defut it ñeneen dañuy génne leneen lañ xamut loo xam ne du wér. Bu ko defee la kiy wax ak ki waxut duñ jam, kiy wax la ñuy déglu. Te léegi nag xam ngeen jumtukaay yu yees yi nga xam ne moo am, gars yi léegi ci la ñuy sukkandiku, xam nañ ne yoon bi kenn mënu ci dara, ñu fexe nag léegi gemb ay gars yi yoo xamante ne dañuy jóg yor seen làmmiñ, yor seen xalaat pour ne léegi nag dañ faagagal yoon bi, dañ ko fi jëlee beneen. Loolu nag nañ ci jóg, buñ ne rek amul solo, déedéet baaxul, nangam amul solo. Sëñ bi def na lépp, waaye ñun lu mu def war na noo jóg noonu def dara. Kon loolu sëñ bi bëggoon naa ko cee wax. Ñi ngi gërëm mbooloo mi fi nekk ñëpp, di gërëm sëñ Cheikh ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal maamam sëriñ Sam mi nga xamante ne ñoo toog nii di doomu Cheikh Mamadou Fadil, moom day sëñ Fallou bu jur, waaye danoo am nag lu nu Yàlla boole maag moom. Man sama rakk bi njëkk a génn ci at ma bi topp ci man, xam ne rahmatullahi alayhi, génn àdduna daaw, moom mii ñoo maase te keroog li am turandoo te sëñ Fallou ko tuddee. Moom daa judd rek am turandoo te sëñ bàyyi ma ko wutal turandoo itam. Kon moom Yàlla daf noo boole ba noppi nuy ay xarit. Fii nag sama lépp nekk fi mooy sëñ Modou Moustapha la ñu tuddee. Leer na ma ne lu ma am, lu ma mel, sëñ Modou Moustapha loxo ma nga ci biir. Kon nag maa ngi sant sëñ Cheikh baax, di sant mbooloo bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.